Yoon wi rafet na, bëgg nañu yoon wi, nangu nañ cee def seen kàttan, nangu nañoo toppee. Ndax ñun ñi fi ñëw bëgg démb ñoo yaay xalifa bi, kenn ko da ngaa bëgg a jëkk a yegg si sa morom ba nu ànd laxasaayu liggéeyal yoon wi. Loolu dañuy ci ñaan dimbal loo xam ne moom yan bi day war a xam ne jekku ndigal te mën a dox. Ñooñu moom yan yi teguwul fenn, laalu suuf. Bu nga yéene ko rek nga laxasaay jéem ko yóbbu ca wàlla. Yàlla Yàlla baal, Yàlla yàggal.
Ndax noonu rek yéen ab royukaay ngeen war a doon. Damay wax naan kër Cheikh Ibra ab royukaay la. Waaye doon jàmbaar da nga naan maay Baay Faal booba. Te yéen itam mooy yéen de. Yéen itam benn yoon wi royukaay yi ngeen yéen nit la. Moo tax nag mat naa bàyyi xel. Man leen wax naan su ngeen gisee ni ma yëngutoo, am na ñoo xam ne bëgg nañ, yéen nañ, mën nañ. Luñ mën a def te defuñu ko ak ñàkk xam la. Waaye buñ ko xam ne duñ ko bàyyi def. Loo tax ni ma yëngutoo ma di ko yëngutoo. Ndax ku ko dégg ba defe ne ak man la. Boo ko gënoo ba xam ne pas-pas bi fi ne, waaye man-man bi néew. Ndax loo bëgg yéene ko man ko, boo koy def day gaaw du yàgg. Noonu rek la. Waaye nag foofu rek la. Te may itam ndigal dafa tëlul dara. Foo xas jëm ndigal jëmale fa, foofa yem yaa fa yemal sa bopp. Loo ci jëm rek man ko. Man leen ni ma yëngatu lépp ko def ma ko ndigal lee ko def, bañ ma ko digal mën ma ko. Waaye ndigal nag foofu yem yaa fa yemal sa bopp. Noonu rek la. Moo tax nu fabaat baax rek. Te nag di sant nag. Te ku geestu ginnaaw rek sant Yàlla. Tey jiitu ñaan bi ni ñaan noonu, jant bi mooy jiitu. Ndax Yàlla lu mu def noonu rek la. Ndax su ne am na ñu am na ne gàññ tëdd fañ tëdd mënuñu ko jóg. Buñ fa sañoon ñàkk ko te mën na ñaar dem ñaar dem. Am na ñoo xam ne fañ nekk bawuñu seen bopp. Te lañ am ne jotuñu leen dara. Waaye nag ñun li ñuy wut nag moo am solo. Damay wax naan fi mu ne ku geestu ginnaaw rek ci sayir moom da ngay sant Yàlla. Ndax noonu suñu fàttali ko rek ku noonu jamono ji dana def ni da nga naan ah loolu dax na àjjana. Ay 39 40 temps de guerre. Xiif ak raf ak rafle moo xew. Waxuma nag li def ci diggante, waxuma nu dem ba rajo yi may ci téléphone yi def kenn xamul la xew léegi. Man leen kenn lekkul naqari, kenn tukkul dox, kenn tëddul lënd. Millions yeeg milliards li muy bari bari, kenn ku ne da nga jiital ci suuf nga jàpp, boo fa jógee lay topp ku ñëw la moo lay topp. Kon nag li am solo mooy li mag ñi daa sàkk mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla moom ngay boole tey ëllëg, ndax luy jeex kenn du ko jëndul jeex. Te jaajëf yu bari ci ndigal moo koy maye. Jaajëf yu bari ci ndigal moo koy maye. Moo tax noonu rek la. Te sëñ bi wàccu nag noonu. Ndax bu ne yoon amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ndax xam na lu yokkal. Tey bu ne sama borom sëñ bi boo ko defee loo man mu defal loo mën. Boo ko defee loo mën mu defal la jom. Mooy su ko weesu. Te loolu ko seetlu xam ne moom yàgg nañ ci. Nga xam ne ndaxte dañ daal def aw jiw, aw jiw ko la koy lef jëkkoo ko. Te dañ ko daal liggéey jox ko cër itte jën ko war a joxe. Te waxtu woon na ko daa jot ci la ko kër gën a soxla, ci la gën a mën a may xel. Waaye noo nga xalaat baax bu tey bu mu ko def rek. Te baax boobu kat bu ko defee dañ ko jox itte ji mat sëkk bu fa nangoo gëj. Te jiw woowu mën na koo liggéey ba mu àndu. Ah, Yàlla mën na ci am wàll, waaye àddina bi mën na ci am wàll. Àddina nag amul bokkaale, Yàlla ko tax a jóg, moo tax yëmul dara, moo tax ñu gën a woon. Foofu rek la. Foofu rek moo tax sant rek la. Sant rek la, sant rek la. Wax dëgg Yàlla sant rek la. Ndax naan ko kenn lekkul naqari, kenn tukkul dox, kenn dellu fu la ne. Ne la mi laa li muy bari bari, kenn ku ne da nga jiitu suuf ba jàmm, boo fa jógee lay topp ku ñëw la moo lay topp. Kon nag la am solo mooy mag ñi daa saako mooy ngërëmal Yàlla. Noonu rek la, foofu rek la, sant rek la, sant rek la, sant tey nag sant xam nu góorgóorlu nag di topp joxoñu mag ñi. Ndax xàlloo leen nañ leen na xàllal rek. Jaar waaxu rek. Ku réer da ngaa jàdd, kooku da ngaa dugg di doxoo. Jaar dogaat yoon nag jafe na. Moo tax bañ jàdd moo gën. Jaar dogaat yoon jafe na. Bañ jàdd moo gën de. Moo gën de. Dégg naa discours bi sëñ Bass Abdou Khadre di wax sëriñ ji sax ci màggal mu wax lu mel noonu. Di wax xir nga xàll weeg ñell wi. Naan ngir mi moom daanaka loo ci war le mën, waaye mën na koo for jox la ko. Waaye ñell loo ci war le boo saagee mën naa réer. Te boo saagee mën ngaa guddi Yàlla maa nga yàgg. Waaye rek, waaye nu ko bàyyi xel, dégg nga. Jamono ji nag dafa naqar der. Te rek nu bàyyi ko xel. Man de gis naa doxal boo xam ne ci sama baay moom. Liggéey na liggéey bu rëy li muy gàtt gàtt. Ndax bi mu nekkee, moom li mu doon taxaw rek mooy dajale kër yu mag yi rek. Kër gu nekk mu sampaat ka fa nekkoon. Ndax ñu ci bare dañu seet fa mu yëngoo rek ñu daw jëm. Te ku ne am na su sa kër nekk. Foofu rek la. Damay wax naan yenn côté ki ñu yenu nekk, kenn ku ne fa nga fexeel ba fa nga taxaw, na nga yenu bu baax rek. Boo ko defee dimbali nga sa bopp, dimbali nga ñaa nekkal. Waaye boo ngaralee yaa ngay sonal sa bopp, sonal leen. Waaye sama baay moom foofu la tàmbalee woon. Waaye loolu jox ñu mag ñi moo foofu rek la kat, dégg nga. Foofu rek rek. Ndax fi ne dajale mbooloo yomb, waaye teg leen ci yoon moo jafe. Dajale leen, teg leen ci yoon jafe na de, jafe na de. Te Foo song rek fekk fa mbooloo moo xam ne da nga fay seen kooku dafa nga ne mat na ilimaan, waaye li mag ñi dafa nekk moo fa nekk de. Sos amul sof rek, sos ci kaw rek. Ku yéeg ci kaw nag jàllale ci kaw, waaye ko sos day yaa ngay def njaaxum.
Dëgg la.
Nan ko bàyyi xel, dégg nga. Daal yàlla na saa moom doole dimbali. Moo tax man ko fi ne li ma yëngatu lépp dama ko segg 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 ba fi sëñ bi nekkee. Sëñ bi bu baax mi daanaka de dama segg segg ba lépp ci ndigal rek de. Ndigal nag àtt na lépp. Moo tax nag bu ma ko ne bu ma ko tàmbalee dama ko amal bu yem waay. Ndax yéen ñëpp jariñ ci rek, xam nga ku ne mën nga caa jariñ. Noonu rek la de, noonu rek la. Kër gi sax bi ma koy ubbi buntu kon mu gën sama loxo. Xam nga moom daanaka wax dëgg Yàlla sama baay bi mu koy yeesalaat. Dama delluwaat di dëgg ndax.